Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat yu nga xamante ne rek kii di ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati, ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal da koo soxla ci wetam. Loolu waral nag niki tey ji mu daal di dugal lekk ab lettre de démission foofa ca Assemblée nationale, daal dinay démissionné nag ci poste député bi nga xamante ne rek waroon na ko fa doon. Moom ci jëmi boppam rek ne daal liggéey bu ama am solo moo koy xaar ci bopp nguur gi pour ñu watale nag seen yéene. Moo waral nag mu daal di démissionné rek ca boobule Assemblée nationale en tant que député. Moom Ousmane Sonko nag nekk leader Pastef daal dinay fësal rek niki tey ci altine ji que ne nag daal dinay jébbal ab lettre de démission. Li ko waral mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko daal di soxla rek ci wetam ngir ñu mëtal seen projet yi nga xamante ne rek am nañ ko ci wàllum politique ak wàllum économie. Ba tey ci wàllum xibaar nag, moom ci jëmi boppam daal dinay préciser boobule dogal nga xamante ne daal dina koy jël nag ci biir gouvernement bi. Naam sax ay rumeur ñu ngay wéyandi bu yàgg nag ci décision bi nga xamante ne daal dina koy jël ñeel démission am ak départ bi nga xamante ne rek fas yéene na ko départ foofa ca Assemblée nationale. Ne na nag kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag da ko daal di soxla ca wetam, te mbir mu nu mel nag dafa daal di am responsabilité boo xamante ne rek moo leen di xaar ak liggéey boo xamante ne bu bari la ngir mëtale nag seen yéene ci biir réew mi. Looloo waral nag mu daal di jël ab dogal rek daal di démissionné foofa ca Assemblée nationale ci poste député bi nga xamante ne rek gañe woon na ko. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wutali rek ci kii di Barthélémy Dias bi nga xamante ne rek fekkeewul installation yu 14e 15e législature yi foofa ca pencum ndawum réew ma. Li ko waral nag, moom député maire bu Ndakaaru nag nekk leader coalition Sàmm Sa Kàddu di Barthélémy Dias daal dinay wutali diwaan bu Ndar ni kiy démb ci dimanche ji. Looloo waral nag fekkeewul installation bu 15e législature foofa ca Assemblée nationale. Moom mi nga xamante ne rek teewaayam en tant que nag maire bu Ndakaaru jamono ji daal nañu koy gis mu wutali diwaan bu Saint-Louis ngir assister nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ay agent de sécurité yu ñu leen ñuy war a juger ni ki tey jii foofa ca tribunal flagrant délit bu Saint-Louis ci jëf yi nga xamante ne rek amoon na ci campagne électorale yi nga xamante ne rek moom la ñu jagleeloon élection législative yi. Mu nekkoon ay jaamarloo yoo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam ay militants Sàmm Sa Kàddu ñoom ñooñu ñëpp nag ak ñenn ci ay militants yoo xamante ne rek tegoon nañ leen loxo, seen lim toll ci 81 nit. Ñoom ñëpp nag ñu nekkoon ay membre, ñenn ñi nekk membre de sécurité ci boobule coalition. Ñoom ñooñu nag doon nañ amal seen jàkkaarloo bu njëkk rek ci li nga xamante ne moom lañ leen di toppee. Bu ci jiitu nag mooy yor arme sans ñu am autorisation. Beneen ba ca topp nag mooy violation ak arrêté interministériel bi nga xamante ne rek fësal noonu nañ ko. Beneen ba ca toppaat nag di wàllum sàcc rek lañu leen coy toppee. Boobule procès nag ni ki tey jii lañ ko doon amal, yemook 2 fan ci weeru décembre ci atum 2024 foofu ca tribunal grande instance bu Saint-Louis. Loolu nag moom moo waral rek leader coalition bi gis ne rek loolu moo gën a am solo foofu nag fekkee si rek installation bu 15e législature ci diir bi nga xamante ne rek hémicycle bi nag, maanaam Assemblée nationale, daal dinay dalal ay député yu bare bare ci boobule inauguration. Ko ci mel ni Anta Babacar Ngom nag ñëwoon na ca boobule bërëb, Cheikh Ahmed Tidiane Youm moom tamit ñëwoon na ci boobule bërëb. Ba tey rek ci wàllum xibaar, ginnaaw nag ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ba mu démissionné rek foofa ci Assemblée nationale ci poste de démission, kii di El Hadj Malick Ndiaye moom ci jëmi boppam rek daal dina koy topp nag ca mbir ma. Moom nag nee na daal dafa bëgg a concentré wu rek ci bopp ministère bi ñu ko jox. Kii di El Hadj Malick Ndiaye mi nga xamante ne rek daal nañu koy tabb nag député ci liste majorité bu Linguère daal nay démissionné nag. Nee na daal li nga xamante ne daal moom moo ko ñor jamono ji mooy mu gën a concentré wu ci fonction bu ministère des Transports terrestres ak aérien. Mu nekk nag ab dogal boo xamante ne rek daal na koy jël, waaye nag daal dinay may ki nga xamante ne rek moom mooy suppléant am ngir mu waaj nag ñëw occupé rek poste député bi nga xamante ne rek moom moo faroon na nekk. Moom mi nga xamante ne rek ràññee nañu ko lool nag ci parti Pastef, kii di El Hadj Malick Ndiaye nag mel na ni rek moom ci jëmi boppam daal ñu ci bëri yaakaaroon ne moom mooy nekk président bu Assemblée nationale, waaye jamono ji nag retiré bi nga xamante ne rek jot na ko retiré wu ca boobule bopp ca boobule.
Pencum ndaw réew mel na ni rek daal dinay ubbi nag compétition bi ci diggante Ayib Daffé ak kii di Abbas Fall mi nga xamante ne rek moom moo nekk leader bu Pastef Ndakaaru te daanoon Barthélémy Dias nag ci élection législative. Kii di Ayib Daffé mi nekkoon ancien président bu groupe parlementaire bu Pastef nag, mel na ni daal ñoom ñooñu nag bu ñu moytulee ñoom ñooy xëccoo rek toogu bi foofa ca bopp président bu Assemblée nationale. Mu mel ni rek kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dinay topp tànk yi nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko daal di woon jël ginnaaw bu mu démissionné nag. Kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dinay def rek mbir mu nu mel ngir gën a am engagement ñeel répartition stratégie yi nga xamante ne rek moom moo nekk yenn ci ay responsabilités yi nekk ci boobule parti. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wutali diwaan bu Mbour. Kii di Ramadien nekk yaay juróomi nit yoo xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab lakk bu métti métti. Ramadien ak juróomi doomam nag, kenn ki góor la, ñeneen ñi si des nag ay jigéen la. Ñoom ñëpp rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab lakk bu métti bi nga xamante ne rek daal dinay am foofa ca diwaan bu Mbour nag ginnaaw bu 4 heures du matin jotee. Ne nag yëf yi mi ngi daal di door ginnaaw bu 4 heures du matin jotee, que ne nag jot nañoo alerter rek ñi di sapeur pompier yi ngir ñëw ca boobulee bërëb nag balay jiyee di gën a doy waar. Waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi nga xamante ne rek kenn ci njaboot gi daal dina koy jagleel, moo di ne nag niw yi jamono ji yóbbu nañ leen ca morgue hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbour. Jamono ji ñuy wax nag ñi di sapeur pompier ak police daal ñu ngay daal def seen kéemtalaay kattan ngir mën a xam rek lan moo jur boobule lakk. Ñu fàttali leen rek boobule lakk mi ngi xewee foofa ca quartier Mbour 11 novembre. Mu nekk nag mbir mu doy waax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax ci Coumba Gawlo Seck mi nga xamante ne rek ma ngay waajal nag lii di 40 ans yi nga xamante ne rek def na ko ci carrière musicale am. Nee na nag ma ngay jaajëfal bu baax nag ki nga xamante ne moom mooy Pierre Goudiaby Atepa mi ko yàgg a jàppale, yàgg ko tete te yàgg ko tete ca dara ba doonul dara. Moom nag daal dinay jaajëfal bu baax Pierre Goudiaby Atepa mi nga xamante ne rek mentoram la te yàgg na ko jàppale depuis mu am 13 at ba nëgë ni rek xaddiwul. Kii di Coumba Gawlo Seck nag daal dina yëkkati message bu am solo, daal di koy sargal, daal di koy jaajëfal bu baax. Mu nekk nag tukki nemmeeku bu nga xamante ne rek dafay daal di gën a rataxal diggante bi dox ci diggante mag mentoram bi. Ba tey rek ci mbirum Coumba Gawlo Seck nag, kii di Baba Maal daal dina koy sargal bu baax nag, moom mi nga xamante ne rek fas yéene na célébrer 40 ans yi nga xamante ne def na ko ci carrière musicale. Mu nekk parcours boo xamante ne rek bu am succès la, waaye nag nekk parcours boo xamante ne rek jamono ji nag kii di Baba Maal dafa daal di gis ne rek Coumba Gawlo def na loo xamante ne rek kenn deful ko ci musique. Ginnaaw ba mu ko nuyoo ba noppi rek daal di contribuer wu nag ci li mu def ci cosaan ak aada. Nee na daal ma ngay sàkku rek àdduna wërngal këpp nag ñu daal di koy sargal bu baax nag ci concert bi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal niki samedi yemoo ko 7 fan ci weeru décembre ca esplanade bu Grand Théâtre bu Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mu nekk événement boo xamante ne rek bu kenn dul fàtte la. Jërë ngeen jëf ca ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.